Ci dibeer gi yamook 12 ci weeru avril ci la ministre conseiller Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma dal di amal ab tukkim nemmeeku ci chantier ak réalisation yi nga xamante ni jiiti réew mi Macky Sall def na ko ci dëkk bu sell bi di Touba.
Ñu bare bari dañuy wër di siiwal naa président Macky Sall dafa dara Touba, dafa dara Touba, te loolu méngoowut ak li nga xamante ni bii mooy li nekk. Barki démb wax nañu ne li muy def ci dëkk bi, li ko yées 80 milliards bëriwut. Loolu dañ koy mën a lim. Boo jëlee te li nga xamante ne bii mooy 30 bi wër, daanaka 12 milliards 800 millions la. Nga jël li nga xamante ne bii mooy assainissement ndox mi nga xam ne mooy jóge ci kër yi, mat 9 milliards 700 millions. Nga jël li nga xam ne mooy assainissement taw bi, loolu itam muy xaalis bu baree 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 bari. Am na lu ñu ci defoon lu bari, yokkaat nañ ci 1 milliard 200 ngir gën a yokk conduite yi, ngir yóbbu ko ba fa nga xamante ni moo di Poufdi.
Lu jëm ci wàllu santé ak assainissement, moom responsable politique APR bi xamle na ni nguur bu Sénégal yëkkati nañ lu toll ci 43 milliards daat koy def ci Touba.
32 milliards ci benn hôpital, amaat ci 6 milliards ci biir hôpital Matlaboul Fawzeyni. Te ma taxaw ci 32 milliards bi, nee nañu Afrique de l'Ouest hôpital mel noonu amu fi. Te bu paree buñ ubbi ko ba nit ñi gis ko, loolu danañ ci teg seen bët, ndax li may wax foog naa mi ngi sunu kanam. Kon ñëpp nañu téye loolu, ñu denc ko. Mu mat lu mat 300 lits yoo xam ne sax mën nañ ko yokk ba mat 500 lits. Boo ñëwee fii nga taxaw ni tey, man na lu mat 5 milliards. Loolu bokkut ak ndox mi, ñetti forage ak ñetti château d'eau yoo xam ne ren jii rek aujourd'hui ñu ngi ci booluma ci li nga xamante ne bii pare woon daaw avant màggal gi. Nga ñëw ci wàllu électrification, tey ji am na 20 kilomètres yoo xam ne ñu ngi koy def bu fekkee da ngay dem Sam.
Lu soxal itam wàllum sécurité ci biir Touba Mbacké, moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma xamle na ni état bi kenn demul mu des, ndax def nañ fi ay réalisation yu am solo lool.
Li ñu fi def ci ay commissariat, li nga xam ne aussi moom la ñu def ci wàllu brigade de gendarmerie, ci wàllu escadron bi, loolu lépp également pour renforcer sécurité dëkk bi, parce que dëkk bi dafa rëy, fenn fu ne nit dafay jóge. Également ñu ngi may signaler les postes de santé et les centres de santé. Donc loolu lépp bu fekkente ne bii boole nga ko, dafay loo xamante ne bii doy alal ju takku.